Wàllu sport weekend ak Sénégal bi daan tey jii équipe bu Bénin bu mu doon footballal, ndax daan na ko 3 bal si 1. Ndam boobu nag dafay tax ba Sénégal daal di jël boppub classement si groupe am boobu mu nekk. Sadio Mané nag def na si jaloore, ndax ñetti but la dugal, mu daal di weesu léegi nag kii di Henri Camara si li mu dugal si ay but si couleuru Sénégal. Sénégal war na jouer waat beneen jongante mardi prochain ak waa Rwanda lay doon, nga xam ni nag mooy nekk deuxième journée éliminatoire Coupe d'Afrique bi jëm si 2023 sa réewub Côte d'Ivoire. Yeneen résultat yi du wax ne match Sénégal bi tam dina ñëwaat ak yéen yëpp si résultat yi ak réaction yi si yeneen jotaay yu xabaar, ndax suñu ndaw yi ñi nga ci stade bi di taataan, ndax jongante ba léegi la jeex. Namibie moom daan dafa tëmboog waa Burundi, ku ne am nga benn sa ak morom. Niger ak Tanzanie dañoo tëwoo, ku ne am nga benn sa ak morom. Algérie di équipe bu Belmali moo daan Ouganda 2 bal si dara. Gambie, Thiès la doon jongante ak waa Soudan du Sud. Gambie ndax seen terrain nañ ko aj ndax amolégue woonu ko, Gambie moo daan Soudan 1 bal si dara. Gabon si ga ci RD Congo la dem, daan fa waa RD Congo 1 bal si dara. Mauritanie daan ca Mauritanie équipe Soudan bi di équipe Soudan cundum, nekkul Soudan du Sud, 3 bal si dara la ko Mauritanie dóor. Ñu wax ni yeneen journée ci éliminatoire yi dinañ ko amal mardi ak mercredi bi di ñëw. Si wàllub football bi kon loolu mooy lu ñu si mënoon jàpp. Ñu wax itam si Côte d'Ivoire ni Côte d'Ivoire moom dotes na itam jongante, dóor 3 bal si 1 équipe bu Zambie. Mu nekkoon nag génn bu njëkk bu seen entraîneur bu bees bi di Jean-Louis Gasset, doomu France bi nga xam ne ba ñu ko falee ci bopp équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi, bëri woon na ay coow yu doon am ca réew mu, ndax dañu ko doon ŋàññi ni waratoon yore équipe ba. Ñi ngi amalee seen jongante bi ca Yamoussoukro. Du ñàkk si xabaaru français yi dina si déglu Gobia Yabi. Ci tënk kon loolo mooy li mu mën a jàpp ci xabaaru tàggat yaram.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fanweeri li édition Festival international de jazz bu Ndar door na. Acteur culturel yi nag bëgg mu doon festival boo xam ne day gën di mag, mu nekk sax ab vitrine ci agenda culturel lu Sénégal. Ci kaw scène bi nag ñiy joxe coup d'envoi bi moo di Pedro Kouyaté ak musicien guinéen bi di Sekouba Bambino Diabaté. Ousseynou Diop ca Ndar.
Tàmbali nañ Festival international de jazz bu Ndar, 5 fan ñu amal ko, di amal xumbute bu ni mel ci diwaan bi. Ren jëlee nag di mandargaal 30 yoon bi ñuy amal Festival international de jazz bu Ndar. Ci kàddu Maître Ibrahima Diop di président festival bi, programmation bi nga xamante amal nañ ko ren jëlee wane na dayo bi nga xamante ni festival bi am na ko.
Tey jii xamuñ ne woon heure bu Covid passé nañ egsi fii, am na ñu bees ñu bari ñu ñëw.
Ci kàddoom, festival bi dina mën a may lu jëm ci wàllu koom-koom ci diwaan bi mu gën a yokku.
Bu ñu amee festival carnaval, ñëpp tout ñëpp ñoo ciy dund, dëkk bi yëpp seen dëkk ñu bari ñuy luy seen kër yi ay somme yoo xam ne dañ leen permettre ñoom tam ñu mën a dund pendant un an.
Ci kàddu gouverneur bu région bu Saint-Louis di Alioune Badara Samb, festival bu ni mel nag bokk na ci li gën a suuxat dëkk bi.
Ambassadeur bari ay homme de culture ñoo xam dinañ ñëw fekk festival bi. Caractère boobu nga xam ak dimension mondiale boobu festival am day doon un plus pour que Ndar mën a ci jëlee soqali.
Ci bis bu njëkk bi, Pedro Kouyaté ak doomu Guinée bi di Sekouba Bambino ñu ràññee leen lool ci wàllu ko li nga xamante ni mooy xumbute bu ni mel. Public bi nga xamante ne ñëwoon nañ ci place Faidherbe ba am mbégte ci liggéey bile.
Diwaan bi nag daanaka dafa bëri potentiel, mën na bokk ci li gën a sukkali réew mi, mu di gëm-gëmu gouverneur u diwaan boobee di Alioune Badara Samb. Ñu déglu ko.
Pour que nit dina mën a jógee Ndakaaru en 2 heures de temps mu ñëw Ndar. Loolu lépp boo ko dajalee, culture bi day doon benn composante boo xam ne li tax mu jóg mooy wane ni wax fa dëgg Yàlla potentiel bi Ndar am. Xam nga, industrie culturelle et créative, boo ko seetee dans certains pays, boo demee au Nigéria, c'est 10 % du PIB. Donc nit ñi dañ ko xamul, mais war nañ mën a fexe ba ni ñu am Nouvelle-Orléans wu am ko ces grandes villes, am ko Cannes, am ko Venise, mais Saint-Louis war ko am ba nga xam ne festival mooy doon embryon bi nga xam ne Bu Yàlla dogalee at mu nekk nit war na mën a fexe jële ci loo xam ni wax fa dëgg Yàlla dina mën a dundal, dina mën a suqali Sénégal ba nit ñi nañ daan def di ñëw Ndar, parce que moo nekkoon ville bi capté sur le plan culturel. Composante boobu mën a tax ba Saint-Louis mën a jëmale kanam Sénégal, jëmale kanam Afrique.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yi les kaddu ci programme bi tey ji ci ngoon, Jibi Jabate ak Alioune Wade ci kaw seen bi. Dakar moom ñu ngi koy amal itam ci yeneen diwaan yi ci réew mi, fu ci mel ni Diourbel, centre culturel régional ba moom mooy dalal exposition artistes yi. Ñu ngi fay amal benn exposition off gulet. Diwaan bi di dalal sax li ni mel, ñeenti artistes ñoom ñoo fa ne. Alimatou Sarr.
Dakar 2022.
Awa Seck, j'ai créé ma marque Les Moussor Awa qui fait spécialement les foulards.
Doudou Thiam, je suis artiste designer mais en textile et en upcycling.
C'est Abdou Diop, professeur de mathématiques et sciences physiques, di artiste peintre plasticien.
Souleymane Sidibé et je suis professeur d'art d'abord et je suis artiste plasticien.
Ñeenti artistes yi daal di fësal seeni œuvre ci off yu biennale yi mu doon lu njëkk fii ci centre culturel bu Diourbel. Fiitu di thème bu Awa Seck, lam ca bëgg a fësal rek moo di symbole njàmbaarteeku jigéen ñi.
Damay wax fiitu jigéen ja nga xam ne dafay yëngatu di liggéey, mais tamit nekk royukaay pour ñeneen ñi. Takk na la nga xam ne ci boppam muy musóor bi.
Artiste plasticien bi naka noonu professeur d'art ca collège CMT, moom daal dina fësal li di ñaawteef yi naka noonu taarub jigéen. Souleymane Sidibé.
Ma teel a gis ne société bi ci école violence bi bëri na fa lool li xale yi. Donc nag pour artu moo tax ma indi lii, fàttali mag ñi, fàttali xale yi aussi ne violence baaxul. Wane naa xale bu téye ay baro muy niroog kaso.
Afrique ak i secret, Doudou Thiam di designer di wane rek ay message ci yile sër.
Boo xoolee moom la ñu présenté ay textiles yoo xam ne Afrique lañ leen jëlee, permettre nit ñi ñu xam lan la. Surtout boo xoolee tableau bi nga xam ne moom la ñu jagleel Sénégal, percal bi nga fay am ab textile bu am njëriñ Sénégal. Boo du question de côté sañse bi rek, mais njëriñ bi mu am ci nit ki bu juddoo wala bu koy muur muy sëy wala bu gaañoo.
Ay tableau ñu mën cee jàngat xiif, immigration clandestine ak yeneen. Plasticien bi naka noonu professeur mathématique ak science physique Abdou Diop daal di koy exposé ca centre culturel.
Xiif bi am ci àdduna bi en général ñi muy dal mooy ñi nga xam ne ni seen dëkk souvent amul jàmm. Loolu nag day pousser nit ñi dootuñu mën a liggéeyati wala fa ñu nekk duñu am jumtuwaay yi war pour mun a exploiter fa ñu dëkk pour mun a dund.
Ci 15 ci weeru juin bi nag lañu nar a amal vernissage bi, mu nar a am rek ay dégustation yu ñu defaree fii ci dëkk bi, ci kàddub Yacine Ngom, directrice centre culturel.
Ñi gën a fës ci internet bi fii ci Sénégal, ñoom am nañ rendez-vous tey jii ci ngoon ca canal Olympia ci ab show bi ñu naan Immature. Ñu fas yéene kon reetaan bu ñu sukkandikoo ci Momo Wat mi nga xam ne animateur télé la, bokk ci comité organisation boobee spectacle.
Show la boo xamante ni bi ñu amee idée bi yàggul. On a une idée bi ñu gisee que ni réseaux sociaux yi dernièrement créé na ay stars yoo xam ne ni à travers seen ay réseaux ñu ngi wane seen ay joie de vivre, ñu ngi wane seen mbégteeg yu ni mel, xam nga, di divertir un peu seen ay followers également. Donc c'est pour ça qu'on a eu l'idée d'organiser un show pour def ko benn spectacle, regrouper ces stars là dont je parle, les stars du net. Donc regrouper leen ci benn scène, def ko benn show boo xamee ni dina allier comédie, dina allier danse ak musique. Dina am également les tiktokers, ils seront de la partie, les danseurs également seront de la partie, musiciens yi tamit ñoom dinañu nekk ci show bi également.
Jaajëfal Aminata Ba mi taataan yi les kaddu. Ngeen di déglu xalam waxtu dalal suñu gan, taskatu xibaar bi di Talibouya Aïdara, dellu si waat ak moom ci téere bu mu mujjee bind, mu dippee ko Par devoir civique et militant, le Sénégal que je connais. Mu di téere boo xam ne tax na mu dellu si waat ci li gën a fës, li gën a rafet ci Sénégal, waaye itam ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Moo ci amaale chronique, reportage ak i article. Waxtaan gi ak Koumba Sagnane Faye.
Par devoir civique et militant, le Sénégal que je connais, ab titre livre boo xamante ne Talibouya Aïdara moo ko bind. Livre boobee ki ko préfacé di président Macky Sall. Talibouya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja Koumba.
Di la dalal ci RFM. Déjà wax ñu ki bind livre boobee mooy kan?
Ki bind livre boobu mooy Talibouya Aïdara. Talibouya Aïdara doomi Sénégal, juddoo dëkk bu ñuy wax Daarul Xayri, nekk ci commune Kataba, arrondissement Kataba, département de Bignona. École primaire am diggante ñaari école, benn bi Daaru Xayri, beneen bi ñu koy naan école Mathias Sambou Tendeng de Niassia. Ba mu jógee foofu ñëw lycée sénégalais de Banjul, foofu la amee BFM. Bu mu fa jógee ñëw lycée Blaise Diagne bu Dakar. Après Bac bi mu dem def formation pour nekk journaliste. Si loolu mu commencé liggéey journalisme am si journal bu ñuy wax Le Matin. Après mu liggéey tamit ak presse internationale balaa muy jógee foofu 2009 nekk conseil technique en charge de la communication si ministère pêche ak économie maritime. Tey mu ngi liggéey comme conseil technique bu yore affaire administrative si kuréel bu ñu naan délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale.
Ci livre bi ngay xam ne da nga def benn recueil de chronique, boole ay chronique, reportage ak ay article de contribution. Lan nga bëgg a wane ci loolee lépp?
Waaw, téere bi téere la bu nga xam ne laal na lu bëri comme ni mu ko waxee. Dama bëgg si téere bi won Sénégalais yi ne Sénégal dafa am richesse. Sénégal war nañ xam lan la ñu yore, lan la ñu am te nan lañ koy entretenir. Waaye tamit Sénégal am na yu nga xam ne moo ngi xew si biir Sénégal, ñun ñëpp war nañ ci ànd mbooloo nekk benn pour trouver ay solution si yooyu. Looloo tax bind naa si mbéy bi si vallée du fleuve Sénégal. Dem naa ba def naa Jama, def naa Savoigne, def naa Pont Gendarme, def naa Mbodiène, def naa Ross Béthio, dugg naa si biir vallée yi, dem naa Richard Toll. Waaye tamit mu ngi wax si mbéy si barrage Affiniam, wax na tamit si napp ji si biir Sénégal, ñëw na tamit si wér-gu-yaram. Xam nañ si coronavirus la ñu jógee, am na lu mu indi si àdduna, am na coppite bu mu indi si àdduna. Waaye tamit si téere bi di nga fa fekk question sécurité, lu mel ni lu ñuy wax mine antipersonnel. Mine antipersonnel am na si dëkk yu bëri, waaye musiba rek la fay indi. Ñu koy teg mooy soit armée bi ak ñi nekk MFDC. Boo ko armée bi tegul, waa MFDC ñoo koy teg. Te koo laaj si ñoom ku nekk damay ne la naan dama am plan de pause, man bu ma koy teg dama am plan de pause. Waaye plan de pause boo koy def pour 3 fan la, 3 fan wala weer. Waaye bu weesu loolu si àll bu nga xam ne yow xamoo, maîtriser woo kii bi, di nga dem ba boo moytul yow sa bopp yow yaay dox si kawam. Faro yi, rizières yi tëj nañ leen, tool yi am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen seen tool yi, mango yi, seen kii. Da ngay dem dëkk yi nga xam ne léegi kenn dëggatul dëkk yooyu, te dëkk yooyu ñu ngi existé woon, lu mel ni Badem 1, Badem Tandok, Badem Sindian, Badem Jiragon, ñoom ñëpp ay Kagit, ay kiyee. Mine yooyu ñoo tax population bàyyi foofu daw, ndaxte bakkan jàmm la soxla. Te loolu foog naa baax na booy bind nga wax ci, nga comprendre Sénégalais mun a comprendre en réalité ne dara gënul jàmm. Jàmm fu mu amul musiba rek a fay am. Téere bi boo ci duggee tamit mu ngi wax si ay nit yi nga xam ne ñu bëri xam nañ ku ñuy wax Seydou Badian Kouyaté. Bindoon na téere bu ñuy wax Sous l'orage. Seydou Badian Kouyaté nekkoon na premier ministre de la santé de la République du Mali, Mali bu muy am indépendance, ànd ak ñoom Modibo Keïta. Après mu amoon coup d'état, ñu jëloon ko yóbbu ko Kidal, mu nekkoon prison foofu. Après génnaat nekk kilifa bu mag. Téere bi tamit wax na si Bara Diouf. Bara Diouf moo njëkk kii lu ñuy wax agence de presse sénégalaise, moo créé tamit lu ñuy wax Soleil. Waaye téere bi ñu ngi siy waxtaan tamit ku ñuy wax Sembène Ousmane. Sembène Ousmane ñëpp xam nañ ko, bind na ay téere, waaye tamit defar na ay film yu bëri yu nga xam ne àdduna xam nañ ko, Afrique xam nañ ko, fierté la si Afrique. Waaye téere bi tamit di nga fa fekk histoire ku ñuy wax Cheikh Mahfou. Cheikh Mahfou mun naa man sama maam la, waaye Cheikh Mahfou joué na rôle si dugal islam si biir Casamance, ndaxte moom dafa ñëw Casamance si biir joolaa yi ak si biir balant yi, moom moo fa dugal islam. Waaye bu ma demee si beneen côté bi, téere bi mu ngi wax si yalwaan xale yi, mu doon lu nga xam ne neexuma, neexul sénégalais yu bëri. Ñu ngi siy wax si biir Sénégal ak si biti, si àdduna bi yëpp ñu ngi koy wax naan war nañ ko arrêter. Sénégal jël na ay mesures, jël na ay dispositions, jël na ay lois pour arrêter loolu. Mendicité boobu, yalwaan boobu ñëwoon na ba dugg man sama région, mooy région de Ziguinchor. Casamance xamuñ koon, waaye tey boo fa demee foo dugg di nga gis Ziguinchor, foo dugg di nga gis xale yi di yalwaan. Mu doon lu nga xam ne amuloon Ziguinchor, waaye léegi am na. Te foog naa ñun ñëpp ñoo ci war a ànd, ñoo war a booloo nekk benn pour dindi ko. Man mii di wax ak yéen, man daara laa jàng, daara alxuraan, si daara laa ko jàngi, mais daara bu ma jàng yalwaanu ma. Daan naa dem si tool yi concert, mais yalwaanu ma. Téere bi mu ngi wax tamit Si question environnement, ndaxte dafa am zone de captage bu ñuy wax zone de captage si biir Dakar fii. Tolloon amoon na ay jamono ñëpp xam ne zone de captage ba léegi il faut que ñu trouver ay solution, ndaxte lu fay génn ay feebar rek lay joxe. Waaye amoon na ay jamono ñu nga xam ne dañ si doon béy salade, di fa béy tamaate, di fa béy naana, di fa def ki, te ndox boobu lañ doon jël, dañ doon gas côté boobu ndox boobu di ko jël di ko arrosé, après jaaye ko nit ñi di ko jënd si biir Dakar. Ñu koy jënd ñoom xamuñu ne affaire bi foofu la jógee, waaye mënu leen jural jàngoro yu bëri, feebar yu bëri. Baaxoon na ñu wax si looloo tax ma bind si. Bind naa tamit si benn histoire bu nga xam ne dafa am diggante ñaari dëkk, benn bi Sénégal la nekk, benn bi Gambie la nekk. Bu nekk Sénégal mu ngi tudd Touba Tranquille, bu nekk Gambie mu ngi tudd Dar Salaam. Ñaar dëkk yëpp di xëccoo, ñii di naan da ngeen jël suñuy suuf, ñii di naan da ngeen di jël suñu suuf. Armée Sénégal nekk fii, armée Gambie nekk fii. Ma def lettre ouverte, bind président de la République ne ko président, lii moo xew sa dëkk, foog naa war nañ jël solution. Sénégal ak Gambie toog ñu waxtaan pour trouver benn solution si sinon fitna lay indi. Fitna boobu bu juddee, bu jógee, foog naa dina doon lor bu bëri si biir Sénégal.
Li yëpp xam ko, li yëpp xam ko, da nga wàcc sur le terrain ou bien da ngay def say gëstu rek?
Non, damay dem sur le terrain. Li ma gënoon a bëgg ci journalisme mooy reportage. Reportage, képp ku ma xam ci journalisme, ñi ma bokkaloon jamono di liggéey xam nañ ne man reportage fu ma dem si kii damay def reportage. Donc dama doon wàcc si terrain bi, comme ni ma waxee si vallée du fleuve Sénégal, noonu laa ko defee si vallée de l'Anambé, noonu laa ko defee feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Donc comme ni ma ko waxee, am na téere buy ñëw, téere boobu pour loolu rek la, reportage rek la. Te man politique la, damay def politique.
Léegi lan moo tax bi taamuwoo rek bind ci politique kese wala ci économie kese wala ci social kese?
Bokk si parti.
Par exemple jël crise casamançaise bi bind ci ab livre, wala jël mendicité bind ab livre. Lan moo tax nga boole lépp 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 ci benn téere?
Waaw, foog naa loolu mooy richesse téere bi, mooy richesse téere bi. Ki nga xam ne lii moo la intéressé, boo ci duggee da nga ko fa fekk. Ki nga xam ne question bi moo la intéressé, boo fa duggee da nga ko fa fekk. Bu fekkee ne agriculture moo la intéressé, bu da nga ko, bu fekkee ne politique moo la intéressé, comme man nu may def si politique moo la intéressé, boo fa duggee da nga ko fa fekk. Ndaxte man parti bu ma bokk APR, damay jël ay position ba fu mu si sama xalaat, li nga xam ne man maa ko xalaat si lii ne lii nii la war a demee. Loolu laa koy teewoon. Ousmane Sonko, leader Pastef, suivroon naa ko benn rencontre Mbour ak pêcheurs yi, mu ne bu jëlee réew mi dina dindi accord de pêche yi ak réew yi nga xam ne ñoom ñoo am ak Sénégal accord de pêche, après mu renégocier. Dama gis kii bi rek, ma jël sama plume bi bind: monsieur le président Ousmane Sonko, dégg naa li nga wax, ñi ngay wax ñoom dañu yàkkamte accord de pêche ak Sénégal dañ. Nappkat Sénégal yi ñoom ñoo soxla Mauritanie, ñoom ñooy dem nappi Mauritanie. Nappkat Sénégal ñoom ñooy dem Gambie napp Gambie. Nappkat Sénégal ñoom ñooy dem Cap Vert, ñoom ñooy dem Guinée Bissau, ñoom ñooy dem Libéria ak yeneen dëkk yu nga xam ne sax amuñu accord, dañuy forcer. Ndaxte démb rek yéen a ngi dégg am na gaal yu ñu jàpp Guinée Conakry, ñooñu dañu forcer dem, te Sénégal ak Guinée Conakry amul accord de pêche. Accord de pêche moo lay permettre nga mun a dugg si ndoxu jàmbur. Yow boo ne loolu da nga koy dindi, te ñooñu soxlawuñu suñuy géej, ñun ñoo soxla seen géej. Loolu boo ko dindee, nappkat yooyu yu nekk Mauritanie, yu nekk Gambie, yu nekk Cap-Vert, yu nekk Guinée Bissau, dañuy ñibbi si Sénégal. Léegi bu ñu ñibbi si Sénégal, wax ma fan nga leen di dugal, wax ma lan ngay def ak ñoom.
Yow bu ma la déggee, dafa mel ni sa inspiration ci quotidien sénégalais yi, ci actualité lay jógee.
Waaw, sama inspiration si actualité lay jógee. Damay dox, bu may déglu journal, am na ay faits de société, am na yu nga xam ne bu ma ko gisee, parce que xam nga un journaliste da ngay def. Man def naa Sénégal yëpp, def naa Dakar, def naa Ranérou dans le Fouta, def naa Kédougou, def naa Casamance sama région, def naa Linguère. Donc xam naa sama réew, lu tubaab di wax les coins et les recoins du Sénégal, xam naa ko. 2000 foofu nan la meloon ak tey nan la mel, lan mooy différence bi? Parce que nit booy mesurer, il faut que nga gis def différence bi. Loolu daf may permettre may bind. Ma remercier président de la République, ndaxte moom moo ma préfacé livre bi. Dama ko bind comme bépp sénégalais, yónni ko livre bi, préfacé ma livre bi. Maa ngi tamit jaal waa groupe Futurs Médias, ndaxte fii amoon naa xarit. Ñoo fi nekkoon, ñëwoon naa fi waxtaan si ak moom, mu ne ma dinaa la invité nga ñëw présenter ce livre bi. Yàlla def ma am mission, balaa may dem mission ma woo ko, mu ne ma ah, maa ngi nii de, dama feebar, mais boo ñëwee rek woo ma, boo jógee mission rek woo ma. Yàlla def balaa may jógee Mission boobu Yàlla jël bakkanam mooy Ndaxte Diop. Maa ngi koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko foofu gënal àdduna. Yàlla boole ko ak malaaka yërmandem yi. Yàlla teg loxoom si kaw njabootam.
Jërëjëf, RFM mu ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup, man maa lay sant di leen gërëm. Merci beaucoup waa RFM.
Par devoir civique et militant, le Sénégal que je connais, livre boo xamante ne Talibouya Aïdara moo ko bind. Merci beaucoup.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi, di daje talaata gi ñu dëgmal incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM à Mbacké 98.4. Publicité sur RFM.